Dal leen jàmm yéen ñuy seetaan ci sunu Buzz TV HD. Kii ngeen di jàkkaar lool mooy Moustapha, di xale boobu nga xamante ni fan yi yëpp ñu ngi koy wër ci Touba. Xale bi nag suñu borom dogal na feeñ na. Kii ngay jàkkaar lool mooy yaayam. Soxna si, noo tudd ak xale bi kañ la réeroon?
Man Bintu Diop laa tudd. Xale bi mi ngi réeroon mardi.
Dafa tee ko ni waaw, teel ni waaw.
Mardi la réeroon. Bi mu xëyee ay 10 heures yooyu. Ci la réer.
Ay 10 heures, mardi ay 10 heures.
Waaw.
Waaye alhamdulilah, noo leen def ba gis ko? Ndax gis nañ groupe WhatsApp yu baree bari, groupe bu mel ni Mouhalim Info, ay Info 7, gis nañ groupe yu baree bari doon ko jàllale. Nan ngeen def ba gis xale bi?
Waaw, ñun dañoo toog rek, sama doom. Ab xaritam bu mu jàngandoor moo Moo ko woo.
Waaw, mën ngaa xool ñu waaw.
Moo ko woo téléphone ne ko xale bi Moo ko woo ne ko xale bi feeñ na.
Xool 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 fii waaw. Ah, ndeysaan, ndeysaan. Moustapha.
Moo feeñ na.
Ndeysaan, Moustapha la tudd.
Waaw, Moustapha la tudd.
Waaw, Moustapha, xam naa ni yéen a ngi gis noonu photoom ci kanam. Ñu bari doon nañ ko laaj, waaye alhamdulilah. Ah, sa doom daal moom la ñu woo ni ko feeñ na.
Waaw, xaritam.
Moom ñaata fan la réer?
Mardi, mercredi ba tey di jeudi, 3 jours.
Ah, 3 jours, ndeysaan, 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 3 jours am na ko.
Am na.
Waaye Yàlla baax na, Yàlla baax na. Moom nag xam naa ni kàddoom moo xawut a leer bu baax, waaye yàlla na Yàlla def ko mag rek. Moom mi nga xamante ni mooy sëñ Moustapha. Moom fan la dëkk sax?
Daaru Minam.
Daaru Minam la dëkk.
Waaw, Corniche.
Waaw, gis nañ groupe yu baree bari sonn nañ ci lool. Kon ñu leen di yëgal ni alhamdulilah, ginnaaw Yàlla suñ borom dogal na mu feeñ, moom xale bi nga xamante ni mooy Moustapha. Moom de xanaa matagul a jàng ak yooyu, wala li làmmiñ wu leerul bu baax a tax?
Làmmiñ bi dafa leerul moo tax. Mën naa jàng parce que am na 10 ans.
Ah, am na 10 ans.
Mais day def rek heure bu xëyee dafa am benn daara bu ma ko dugal.
Ah.
Waaw, bu xëyee rek dem foofu.
Dem foofu, waaw, loolu dina baax. Même bu jàngul tamit di xool xale yeeg yooyu, xëy na Yàlla suñ borom mën naa def ba mu gën a mën a kii. Kon jërëjëf sunu Buzz TV, ñu ngi lay sant di la gërëm. Doon yëgal ñi nga xamante ne doon nañ wër ci WhatsApp yeeg yooyu di def numéro am ak yooyu, ñu xamal leen ni léegi xale bi mujj na feeñ. Xale bi mi ngi tudd Moustapha. Photo boobu ngeen di jàkkaar loolu nag, kooku la, xale boobu la. Kon jërëjëf yaay booy. Kon santal nit ñi, gërëm leen rek.
Maa ngi leen di sant ñoom ñëpp, sonn nañ trop parce que ba mbir bi amee ba léegi kenn Su suma waa koñ.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Kenn lekkatut, kenn naanatut.
Ndeysaan.
Wax dëgg fa Yàlla.
Ndeysaan.
Ñoom ñëpp jàpp nañ ci.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ak samay mbokk, maa ngi sant ñëpp, bawuma kenn.
Kon jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.